Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziara ñëpp, di ñaan suñu Borom nangul ñu liggéey bi te dëppale ñu ci ngërëmal sëriñ bi. Ñuy wéy ak yéen ba léegi ci téere Tazawudu Sixaar bi nga xam ne ci lañ nekkoon. Xam naa bala ñoo ñëw ci bindu tay bi rek, dañuy tënk bind bi weesu. Suñ bind bi weesu, ñu ngi mujjoon a jàng, maanaam mën nañ ne ñetti masala. Bi ci njëkk mooy xaaj, ñetti xaaj yi nga xam ne moo tënk diine ji. Diine lislaam, buñ ko dee xool, ci ñetti anam la, ndax dafa am loo xam ne ay pas-pas la, muy gëm-gëm yoo xam ne nit ki da koy gëm. Loola la ñu tuddee al iman. Ñu wax ne xam-xamu tawxiid, di ko wax tamit xam-xamu aqida, moom mooy jàng wàllu woowu. Amaat tamit ci lislaam loo xam ne ay jëf la, maanaam ay ndigal la ak i tere, jëfe ndigal ak bàyyi tere. Ñu wax ne loolu mooy al islam, ñu di ko wax tamit al sharia, xam-xamu fiqh moo koy jàng. Mu amaat tamit loo xam ne ay jikko la ak i teggin ak rafetal jëf yooya, loola la ñuy wax al ihsaan, ñu ne xam-xamu tasawuf moom moo koy jàng. Ñu waxoon tamit ne téere bi, sëriñ bi mi ngi ko tënk ci ñetti xam-xam yooyu. Xam-xamu tawxiid moo ci nekk, muy xaaj bu njëkk bi. Li ci topp xam-xamu fiqh la, mooy wàllu lislaam bi la. Mujj ca mujj ga xam-xamu tasawuf moo fa nekk, muy al ihsaan. Ñetti xeeti xam-xam yooyu moom la sëriñ bi di jàngale ci téere bi. Ñu waxoon tamit ne ginnaaw bi ñu defee ñetti xaaj yooyu, kon xaaj bi nga xam ne moom la sëriñ bi njëkk a indi ci téere bi mooy xaaju tawxiid. Tàmbali woon nañ ko keroog. Bañ koy tàmbali, masalam ñaareel bi mooy ponki gëm. Ponki ngëm. Ngëm buñ ko waxee ci lislaam dafa am ay ponk, maanaam bu doon tabax dafa am ay poto yu ko téye. Poto yooyu juróom-benn la. Muy da ngay gëm Yàlla, da ngay gëm tamit malaayika yi, gëm téere yi, gëm bis penc muy àllaaxira, gëm yonent yi, gëm dogal. Juróom-benn xaaj yooyu mooy ponki ngëm: gëm Yàlla, gëm malaayika yi, gëm téere yi, gëm bis penc, gëm yonent yi, gëm dogal. Ñu waxoon tamit ne benn bu nekk sëriñ bi dana indi ab dog boo xam ne nañuy gëmee loola la ñuy jàngale. Bi mu njëkkoon a wax mooy gëm Yàlla. Ñu waxoon ne nit ki ni muy gëmee Yàlla gëm gu sell mooy lan? Mooy mu gëm ne kat Yàlla wépp melokaan woo xam ne meloo mat la, dafa war ci moom. Buñ nee dafa war ci moom nag, da nga ñëw ca kanam mu ne la Yàlla dara waru ko. Kon buñ nee dafa war ci moom mooy lan? Mooy xel nanguwut muy ñàkk a kii ci Yàlla. Dégg nga, maanaam doonul loo xam ne dañ koy forcer la, waaye war buñ ko waxee dafa am loo xam ne xel a ko waral. Nga xam ne Yàlla ngir mu doon Yàlla dafa am loo xam ne xel nanguwut Yàlla di manqué. Dégg nga, kon buñ nee Yàlla rek, kon mboolem xeeti mat yi dafa war a daje ci moom. Dégg nga, ñu ne tamit mboolem xeeti manqué yi tamit dafa jomb ci Yàlla. Leer na. Mboolem mbindeef yi tamit, mbindeef yi nag bu ñu ko waxee mooy lépp lu dul Yàlla. Lépp lu dul Yàlla rek ak amam ak ñàkkam dafa dagan, maanaam ci coobare Yàlla la tegu, bu ko neexee mu amal ko, bu ko neexee mu bañ ko amal. Ñu waxoon ne kat loolu ab tënk la, ne mboolem xeeti meloy mat yi dafa war ci Yàlla, mboolem xeeti meloy manqué yi dafa jomb ci moom. Ñu ne woon ngir loolu leer kat, borom xam-xam yi ci Achaari yi génne nañ 20 melokaan yoo xam ne moo tënk meloy mat yi, nga xam ne yemuñ ci loolu, waaye dañ 20 melo la yoo xam ne képp ku mu daje rek wépp melo mat day daal di daje ci moom. Ñu génnewaat tamit seeni safaan, muy yeneen 20 melo yu manqué yoo xam ne képp koo xam ne nii melo yooyu dàqu na ci moom rek, kon bépp xeetu manqué day dàqu ci moom. Kon melo yu mat yooyu, 20 yooyu moom lañ tàmbali war a jàng keroog. Ñu waxoon tamit ci biir ne 20 yooyu dañ koy séddale ñeenti xaaj. Dafa am buñ ciy tuddee as sifatu nafsiya. Sifatu nafsiya mooy lan? Mooy melaw jëmm ji, mooy melaw yi nga xam ne jëmm Yàlla rek lay tegtale, dolliwu ca leneen. Te loolu mooy am gim am, nga xam ne Yàlla lu existé la. Dégg nga, mu amaat juróomi melo yoo xam ne yooyu lañ tuddee as sifaatu salbiya. Sifaatu salbiya mooy lan? Mooy melokaan yi nga xam ne day rekki. Li muy rekki mooy lan? Mooy day rekki seen safaan. Mooy melokaan la yoo xam ne dañuy dàq seen meloy mat la. Meloy mat yooyu nag bu ko Yàlla melowoo, dañuy rekki seeni safaan, maanaam day wane ne kon safaani melo yooyu, mi meloy manqué yooyu, Yàlla melewut noonu. Masalan, li ñu ci njëkkoon wax mooy lan? Mooy Yàlla mu fi jiitu la. Jiitu ga nag Lañ daa waxoon ne la mooy ku amul fu mu tàmbalikaay. Kon da nga cay dégg ne kon Yàlla sosuwul. Leer na. Buñ ne ba ca topp mooy lan? Mooy Yàlla ku fi des la. Ku fi des mooy lan? Ku amul ab yemukaay. Kon da nga cay dégg ne Yàlla du dee, ñàkk dafa jomb ci moom. Leer na. Bi ci topp ñu ne woon ku wuuteeg mbindeef yépp la, ku wuuteeg mbindeef yépp la. Kon foofa da nga cay dégg ne kon Yàlla niroowut ak kenn, niroowut ak lenn. Bu ñeenteel ba di ku doyloo boppam la, soxlawul kenn di ko defal lenn, kenn bind ko, kenn melalu ko na mel. Kon nga dégg ca ne kon Yàlla aajowut ci kenn. Kon ndegam doyloo na boppam rek, kon aajowut kenn. Leeraloon nañ ko ca qul huwa allahu ahad, allahu samad. As-samad bu ñu ko waxee, li muy firi mooy lan? Mooy ki nga xam ne ñëpp a ko soxlaa te soxlaalul kenn. Leer na. Bu juróomeel ba mooy lan? Mooy Yàlla kenn la, mooy kennal Yàlla gi. Dégg nga? Kon buñ nee laa Yàlla kenn rek, kon da ngay dégg nag ñaari Yàlla amul, ñetti Yàlla amul. Dégg nga? Sëriñ bi nag leeral ne la kennam googu dañ koy leeral ci ñetti mbir, maanaam kenn la ci jëmmam, kenn la ci ay jëfam, kenn la ci ay meloom. Kenn niruwu ko ci jëmm, kenn niruwu ko ci melo, kenn fekk ko ci ay jëfam. Loolu leer na. Kon 20 yi jotoon nañ cee jàng juróom-benn, muy am gi, mooy sifatu nafsi, mooy bu njëkk bi, boobu benn melo la, muy am gi nga xam ne moom la Yàlla am. Xaaju ñaareel bi mooy yi ñuy wax as-sifaatu salbiyya, nga xam ne dañuy rekki seeni safaan. Loola juróomi melo la yoo xam ne jàng nañ ko keroog. Mooy Yàlla ku fi jiitu la, tàmbalewut fenn. Ku fiy des la, du yem fenn. Ku wuuteeg mbindeef yëpp la, niroowut ak kenn. Ku doyloo boppam la, soxlaalut kenn. Ku kenn la, kenn la, kenn maanaam amul morom. Leer na, amul morom ci jëmmam, amul morom ci ay jëfam, amul morom ci ay meloom. Loolu leer na. Kon 20 yi jotoon nañ cee jàng juróom-benn yooyu. Kon mu des 14. 14 yooyu ñaari xaaj la. Ñaari xaaj la yoo xam ne xëy na sax mën na ko boole ci benn kii, benn bind. Ndax maanaam juróom-ñaar yu njëkk yi moom lañ tudde sifaatul maani. Dégg nga? Mooy melokaan yoo xam ne maanaam ay melokaan yi yu sax ci jëmmi suñu Borom la subhaanahu wa taala. Dégg nga? Léegi yeneen juróom-ñaar yi ci topp yooyu ñu tuddee as sifaatul maanawiya, maanaam day génne ci sifaatul maani yi, day génne ci juróom-ñaar yi. Ndax juróom-ñaar yooyu nag ku melowoo, ku ca melowoo benn, dana war ñu mel, ñu tuddee ko loola. Dégg nga? Kon jëmmi melowoo ci boppam, jëmmi juróom-ñaari melo yi dañ koo kii, dañ koo ber, indiwaat yeneen juróom-ñaar yoo xam ne kat dañ ne la kat melokaan yee kenn ku nekk bu melee nii danañ ko tuddelee. Dégg nga? Masalan xudra muy kàttan, ñu ne la melow kàttan dafa nekk ci suñu Borom subhaanahu wa taala ci sifaatu maani. Kon boo demee ci sifaatu maani maanawiya dañ lay wax ne la suñu Borom kat xaadir la. Kon nee nañ la si melow kàttan mi ngi ci moom rek, kon ku am kàttan la. Kon moo tax 12 yooyu boo ci déggee juróom-ñaar rek da nga dégg yeneen juróom-ñaar yi ci des. Loolu leer na. Kon suñ bindu tey ñu ngi tàmbalee kon fi sëriñ bi di waxee ne: wa qudratun maa iradatin lahu wajaba taabudanhu wal tujillahu, ilmun xayaatun maa sam'in wa basar maa kalaamin wajabat lidil bashar. Juróom-ñaar yooyu lañ tudde sifaatul maani. Dafa wax ne wa qudratun ak kàttan, dégg nga, ak kàttan. Kàttan nag melokaan la woo xam ne bu suñu Borom subhaanahu wa taala amee la. Jàngoon nañ ne la suñu Borom kenn niruwu ko ci lenn, kenn fekk ko ci ay jikkoom, kenn fekk ko ci ay melokaanam, kenn fekk ko ci jëmmam, dégg nga, jëmmam ak i jëfam ak melokaanam. Kon boo déggee ñu ne Yàlla ko am kàttan la, dégg ñu tudd kenn ne ko am kàttan la, xamal ne kàttan yooyu yëpp, dégg nga, ndax kàttanu doomu aadama masalan wala kàttanu bépp mbindeef lu tënku la, dégg nga, as tuuti la ci kàttan lu su ko suñu Borom defal. Waaye dëgg-dëgg kàttan nag, kàttan gu mat sëkk sëkk nga xam ne dara tawu ko, loola suñu Borom subhaanahu wa taala moo ko am. Dégg nga, kon bu ñu nee xudra mooy kàttan goo xam ne dara tawu ko. Moo tax ci Alxuraan da ngay seen suñu Borom ne inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Yàlla mën na lépp, dara lu ko të. Loolu leer na. Kon sifaatul maani bi ci njëkk mooy al qudra. Moo tax mu ne wa qudratun ak kàttan, maa iraadatin ànd ak sañ-sañ, maanaam coobare. Maanaam suñu Borom li muy def da ko def ci coobareem, def ko ci sañ-sañam. Maanaam suñu Borom bind gi mu bind mbindeef yi ak bind gi mu bind àddina bi masalan, doonul loo xam ne dañ ko cee forcé mu def ko, doonul loo xam ne da ko def te neexu ko, doonul tamit loo xam ne masalan da ko rëcc am, da ko rëcc am. Boo demee ci philosophie, buñ lay wax naan la fii àddina bi sosoo ak yooyu, dañ fay wax ay waxi caaxaan. Ndax dana dem ñu naan la ay nazariyatul fayd rek, nazariyatul alal ula ak yoo xam ne day xaw day xóot. Maanaam masalan naan la suñu Borom subhaanahu wa taala kat àddina bi bi muy am doonul ne Yàlla moo ko bind ci coobareem, waaye matuk Yàlla gi day mel ne ndab luñ doon duy ba mu fees. Bu feesee day jékki-jékki tuuru, mel ne àddina bi dafa tuuroo ci moom te teyut. Loolu waxi caaxaan la. Dégg nga?
Ñaari melokaan yi suñu Borom subhanahu wa taala buy bind ci ñaar yi wala buy def ci ñaar yooyu lay jëfee, mooy xudra ak iraada, kàttan lay defee ak coobareem. Loolu leer na. Moo tax mu ne la wa qudratun ak kàttan, maa iraadatin ànd ak sañ-sañ, wala nga ne ànd ak nammeel, maanaam coobare, lahu ñeel ko, dégg nga, maanaam wajabataa war nañ, ñaari melokaan yooyu war nañ, lahu ñeel ko moom Yàlla. Dégg nga, xel nanguwul Yàlla di tële dara, xel nanguwul tamit Yàlla ñu koy forcé ci dara wala dara di ko rëcc di am. Lépp lu am rek ci coobareem la tegu. Loolu leer na. Mu ne kon u'budanhu, na nga ko jaamu, wal tujillahu, te na nga ko màggal. Kon sifaatu maani yi jël nañ ci ñaari melokaan. Bi ci njëkk mooy kàttan, bu ñaareel bi mooy coobare. Yàlla ci kàttanam lay jëfe, ci coobareem lay jëfe. Leer na. Mu des juróom. Mu ne ilmun xayaatun maa sam'in wa basar maa kalaamin wajabat lidil bashar. Ilmun, xam-xam. Dégg nga, xam-xam tamit buñ ko waxee, maanaam yépp melaw dund rek woowu Yàlla durale ko kenn. Buñ nee xam-xam moom mooy dafa xam lépp, xam fépp, xam ñëpp. Dégg nga, xam-xam bi tamit niñ koy waxee doonul ne day xaar ba mbir am mu doog koo xam. Déedéet, maanaam lenn lu nekk luy am ak lu amul lépp suñu Borom xam na ko. Luy am ci xam-xamam la ko defee, xam na ko ba mu amagut, xam na kañ la ko bëgg a def ak fan lay amee, naka lay amee. Leer na. Lu amagut tamit suñu Borom xam na comme moom mooy bind lépp, xam na bu amoon na naka lay amee, fan lay amee. Ba pare tamit xam gi mu xam mbir, maanaam xam-xamam dafa doon xam-xam boo xam ne bu matale la, maanaam ilmu, maanaam xam-xam la boo xam ne détails yi sax da koy xam, mbir mu nekk sew-sew yi ci nekk ak détails yi ak lépp lépp, laa ya'zubu anhu misqaalu darra. Loolu li tax ma tudde ko mooy lan? Boo demee ci philosophie yi dañ lay wax naan la kat xam-xamu Yàlla, Yàlla xam na, waaye dafa xam àddina bi masalan, maanaam global bi noonu la xam, mais détails yi ci biir ak liy xew tay sew sewaan yooyu xamu ko. Loolu ay wax jaaxaan la. Loolu leer na.